Maaleykum mbokki internet yi nga xamante ni yéen a safoo di ñu seetaan si Salam Vision TV. Ginnaaw bañ leen nuyoo di leen baalu àq, ñu ngi leen di dalal te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Fii nag ngeen gis suñ ginnaaw, fii mooy jumaa ji nga xamante ni mooy jumaay Njenne. Tombanteeg tey le 1er janvier 2021, ñu war a ubbi jumaa ji. Borom kër gi nag di Cheikh Issa Diène, jàmbaar yi ñooñu xamante ni ànd na ak Serigne Touba fu ne ba ñëpp ràññee nañ ko, muy liggéey liggéey bu am solo ci diine ji. Cheikh Issa Diène tey moo aaye murit yëpp, defe naa ni yéen ñëpp ko gis, ñëpp teew nañu, macha Allah. Waaw, ba tax na daal après dañoo bëgg a dem ci taalibe yi ak yu demee noonu, ñu posé leen ay question ci jàmbaar yi nga xamante ni mooy Cheikh Issa Diène.
Koo xam ne rek teew nga ci bis bi, yàlla na sa fajuk aajo. Moo ñaan ci barkeb Serigne Touba ak barkeb Cheikh Issa Diène, li nga xam mooy jafe-jafe àdduna bi, muy mbas mi ak yooyu yëpp, yàlla na ko bis bi yóbbaale ci àdduna bi yëpp nag, ci barkeb Serigne Touba. Kon nag ñu ngi leen di bu baax di leen sant.
Sëñ bi, nga bokk ci taalibe yi nga xam ne ñoo sos ci liggéey bi nga xamante ni moom moo xew ci li nga xamante mooy ubbi teg jumaa ji nga xam ne jumaay Njenne. Ban yëg-yëg nga am ci ubbi teg jumaa ji?
Waaw sëñ bi, yëg-yëg bu rëy a rëy, yëg-yëg bu rëy a rëy, ndax jëmm ji nga xam ni moo sañ ci dëkk bi tey ñuy ubbite jumaa ji, lu mel nii la defal Serigne Touba ci Njaaréem, moom la ko Serigne Touba fayalaat fii. Kenn ci taalibe yi nag, Alxaaji Mbay Touré, moo ko sant lii ci ndigal Cheikh Issa Diène. Muy mbégte, waxuma taalibe ngeen, waaye képp kuy murid, mbégte ñëpp. Ñoo ñaan Alxaaji Mbay Touré, Yàlla suñu borom musal ko ci bépp ndox, incha Allah. Sax loolu moom xanaa dañ koy dool di ñaan, ñaan du doy rek, waaye loolu moom am na ba pare. Kon ñun dañoo am cant boo xam ne ñun ak kontante ci bis bii. Di naan lu jot lu nekk rek yomb, yàggoon nañ ko bëgg lool, waaye ku tedd ki moom xamoon na lépp. Ba tax na tey jii lii nii, fépp fu waay mën a bawoo rek ak gox bu mën a doon rek, na yëg ni moom am nañ cofeel ci yow, am nañ mbégte ci yow, am nañ kontante ci yow. Di dolli waat daal, di santaat, di dolli wax ni ak taalibe daal moo fi nekk, ndax am alal yomb na lool, waaye def ko ci yoonu Yàlla moo jafe. Kon lii ñun soññee la ci ñun taalibe yi. Ñun bu amul nag, nan fas yéene tax laxasaay suñu ndigg, fas yéene nekk ci li sëñ bi bëgg te moytu lépp li ay tere. Loolu laay dénk sama bopp, di ko dénk sama moromi taalibe yëpp. Comme mënuñoo jëf lii suñ poos ñun, ñu fex fas yéene maanaam fi sëñ bi bëgg rek ñu fay teg suñu tànk, mooy jaamu Yàlla ak liggéey rek. Jàpp sa kon maa ngi koy dénk ñëpp, bépp taalibe ak fépp fu ay mën a nekk, ndax ak taalibe rek moom la nit war a ñeeg. Ki jëmbat lii am na taalibe wér, am na taalibe
Daa dal ci suuf si ko sii de ko Yàlla mooñal ma war koo dëkkee, waaye rafetal naa la ko.
Waaye nag am alal pare ñu ko mën koo def ci yoonu Yàlla. Kon suñu Alaaji Mbay Touré, ñoo ngi koy ñaanal mboolem koo xam ne dëgg na fi sa tànk suuf rek, Yàlla na sa njëggalu àdduna ak bu àllaaxira, Yàlla na doon sa sëriñ ak sëriñ Tuubaa.
ñaanal ko ci waxante
Kon noo ngi tuub nag, danoo nekk ci liggéey bi rek, waaye mënoon a gën a yaatu. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Waaleykum salaam bu baax. Maa ngi santaat sëñ bu baax, di delloo njukkal Sëriñ Issa Diène te di leen fay, di wax aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ginnaaw ba ñu nuyoo, ñu ngi lay siyaar, di la laaj tur bi naka la?
Ah, man Alxaaji Mbay Masiyar lañ may wax, moomeelu Cheikh Saliou Mbacké. Waaw, noonu laa tudd, dëkk Touba Darou Manane, waaw.
Waaw sëñ bi, su ma doon laaj yow ban yëg-yëg nga am ci teg tey jumaa yi nga xamante ni mooy jumaay Njenne, ban yëg-yëg nga ci am boo xam ne ñi lay seetaan ñëpp ci Salam Vision TV am lu leen leer?
Yëg-yëg bi mooy bëgg, sama xol sedd, sama yaakaar dool lee dëgër. Yëg ni sëñ Touba doo nga mën a lebal, yëg ni sëñ Touba boo ko lebalee ni nga toll ni mu toll la lay fayee. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Serigne Issa daa jaayante ànd ak moom benn yor-yor la Serigne Issa Diène ñëw, sëñ Touba rëdd dëppum nekk jox ko ko moom. Serigne Issa Diène ni ko sab liggéey ngoog, ana nga bawoo? Mu ni ko tàggaar, mu ni tàggaar gën a xër. Keroog bi mu jaayantee ànd ak ku ñuy wax Yàlla dogal Soogi Jóob, bi Yàlla dogalee mu ñu ànd ba Yàlla dogal ñu egsi jaayante, bi mu joxee boppam sëñ Touba, mu ni ko damay jébbulu, mu ni ko kii num tudd, mu ni ko Sóori Jóob, mu ni ko Abdoulaye Xayriman Sóori. Moom sëñ Touba daal di soppi tur wi tudde ko Sóori Jóob.
Mu ànd ak moom ba mu bayee loolu ba noppi, mu ne ko damaa bëgg nga ñëw dellu. Sëñ Issa ni ko damaa bëggoon di la liggéey rek ba sa borom moom ma. Mu ne ko danañ ko defar ba deesu ko ci xam. Mu daal di fay jóge dellu Kajoor, ci lay nootee dundam gépp mu jox ko sëñ Touba. Ba Yàlla dogal 1916 jàpp 18 ñu waxtaane jumaay Njaareem, Cheikh Ahmadou Bamba teg xeer wi ne Issa Diène am sab liggéey ngi. Keroog bi mu ko jébbalee sëriñ Issa Diène, sëñ Issa nekk ca, nekk ca ba 1924 Cheikh Ahmadou Bamba jullee jumaa ji, mel ni korite nag la ci julli ak tabaski moom sëñ Touba. Liggéey boobee mu liggéeyaloon sëñ Issa Diène di lamp waa asamaan, waaye di mucc waa suuf moom sëriñ Issa Diène la ko Yàlla fayee jëf ji. Ab taalibe Alaaji Mbay Touré, sëñ Touba faye ko ko, mu liggéeyal ko jëf ji nga xam ne mook jumaay Njaareem ñoo bokk plan, tolloo ab yaatuwaay, tolloo ay sooroor, tolloo lépp, plan bi di benn, ngir sëñ Touba boo koy lebal ni nga toll ni mu toll la lay fayee. Nga dellu ca Touba gee, ku ñu wax Serigne Jaraaf Gay tabax fa jumaa ju mag joo xam ne toll na nii. Kon Serigne Issa Diène jumaa la tabaxaloon sëñ Touba ca Njaareem, waaye sëñ Touba faye ko ñaari jumaa tab tàmbali la, ndax sëñ Touba la sëñ Moussa ni mosandi leen lii aw mban la, mbana gi laala guñ ko junniy ñay la, mooy diggante Serigne Issa Diène ak sëñ Touba ci jëf ji. Kon am naa ci yëg-yëg bu rëy ak mbégte moo xam ne Yàlla rek laa ci def seere, ndax man awma lu dul Serigne Issa, bokkuma ku dul Serigne Issa, gëwuma ku dul Serigne Issa, ndax moom la ma Yàlla cërale muy sama bunt. Kon lépp loo xam ne def na ci moom di ndamul lislaam di cikkite, dama koy sant Yàlla, waaye xam ne nag ab tàmbali la, ndax la mu liggéeyal sëñ Touba, sëñ Touba moom ñemewul bor daa am fay. Loolu mooy sama yëg-yëg.
Waaw, dëgg la kay. Waaw, sëñ bi, rafetlu nañ kàddu yi bu baax. Waaw, suñu mënoon wax tey kan mooy Cheikh Issa Diène, Cheikh Issa Diène mooy kan si lislaam bi ak liggéeyam ci lislaam bi?
Serigne Issa Diène, Serigne Ibrahima Diène mooy baayam, ñu koy wax Mor Baraan Diène. Soxna Mariama Diop di yaayam, ñu koy wax soxna Aram Ndiaye. Mu feeño jamono dëkk bu ñuy wax Cëli Jenn ca tundu tàggaar, waaye jàng alquran, jàng xam-xam fànn yëpp ba pegg ko, doon koo xam ne ca la jóge dem dëkk bu ñuy wax Njenne Rab ca peggu ndand, ci tund ñu wax Njarga Sall, ci ku ñu wax Dee Calaw Sall, daggaloon ko baayam sëñ Ibrahima Jenn. Sëñ Issa foofa la yaroo, jànge fa alquran, jànge fa xam-xam ba dellu si. Bi mu yëg see itam baayam laataa sëñ Issa di feeñ, ku ñu wax Ahmadou Racine joxoñ na ko baayam ni ko boo demee say soxna am na ci koo gën a gërëm, jigéen lay taaloo, ka ca topp góor lay doon, na nga ko tudde Nabi lay Isa. Mu tudde ko sëñ Issa feeñ, mu tudde ko Seydina Isa. Mu ne ko buñ demee ba jamono sangam dana am ku feeñ ci penku bi, sa doom jooju dana wuy ji, te bu demee kenn du ko fa tane, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Nee na bi mu demee ba sëñ Issa dëgër, mu jox ko ñaan nga ko Racine joxoon, muy jàng alquran ba tollu suratul Hajj, fa ka hayyin min qaryatin ahlaknaha ila axiri aaya. Nee na ni kam mu di nelaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko wenn jooram, nampal ko moom Cheikh Issa Diène. Nee na bi mu yewwoo gimiñam kole am na ay fan di ca saf, ci la buure nag jóg ni day xañtu ji sëñ Tuubaa, fëgg baayam sëñ Ibrahima Jenn ni ko damay jébbalu ji. Mu ne ko ani an lakka ndokkule doom la ma Racine waxoon ñëw na, boo demee neel Cheikh Ahmadou Bamba tàggu gantuuma, damaa tële, waaye jébbal naa ko sa bopp. Ci la sëñ Issa ànde ak Sóori Jóob moomu ma la wax, dikk jox boppam sëñ Tuubaa. Ci la yii xewe ba sëñ Tuubaa wax ko ni ko àlla ma ni la benn Issa Diène su jaawun, Yàlla xamal na ma ni Issa Diène jàmbaar la. Liggéeyu jumaay Njaareem it bi mu noppee, moom sëñ Tuubaa ci boppam sant na ko ca, gërëm ko ca njëlbéen nga mu jox ko 10 dërëm yi ngurdu. 10 dërëm yooyee bi ko sëñ bi laajee, bi mu koy jël da ko ni tawit ni ko xam nga ku liggéey Kaaba gaa? Mu ne ko sëñ Maam Ibrahima. Mu ne ko déedéet, kenn mënu ko. Mu ne ko moom lañ cey tudd. Mu ne ko da caa ëpp cër ci Yàlla, sama fukk yi boo ko ci defoon kenn du la ci tudd, te damaa bëgg liggéey bi nga am ci ndam, moo tax ma jël ko. Loolu la ko Yàlla fayee jëf ji nga xam ne moom lañ gon ginnaaw ngeen di ñu ci laaj, moom Serigne Issa Diène. Kooku mooy Serigne Issa Diène, di jàmbaar joo xam ne bu masaan gis sëñ Touba du amati dara lu muy yëg. Mas naa jàkkaarloog sëriñ bi moom sëñ Issa toog di daaj di tëj ci loxo bi ba mu nooy ngir neexitu sëñ Touba bi muy gis, tax na yëgatul sax ni mi ngi gaañ boppam ngir yëg sëñ Touba ak am cofeel ci moom ak fonk ko, boole koog liggéeyu sëñ Touba bii. Képp koo xam ne jàpp nga ni sab gàlla ko tey rocc ko dem mbaar mi sëñ Touba ko teyel boppam, kenn defulu ko ci dara, te ni sëriñ bi bëgg danañ mel. Kon kooku mooy Serigne Issa Diène ci lislaam, di jàmbaari fàkk tëdd, di gaynde goo xam ne kenn dëbu ko ba keroog saa di taxaw. Sëñ Touba da ko naan da ngaa nuroog Nabi Laay Issa ba ci sa leel ji moom sëñ Issa Diène. Kon kooku mooy Serigne Issa Diène.